فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام.
Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon weeru koor ak nam ko fonke woon ak na mu ko jàppe woon, aajewul nit ki di gëstu lu bari di ko door koo xam, ndax mën nañu ni nit moom dañuy sukkandiku ci waxam ak jëfam, te lu ëpp ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi boo ko yëree da nga ci gis nu mu jàppe weeru koor ak fu mu ko teg ak nu mu ko fonke woon. Am na benn xasida boo xam ni mi ngi ko tënke yawma thulaasaa'i fi awaili ramadan. Njëlbeenu xasida googi mi ngi ciy wax ne yuusilu lil ajra bila mizaani man junduhu basharahum mizaani. Mi ngi ciy wax ne sunu borom mi nga xam ni ay soldaaram dañuy bég ci sama mbind, daf mooy andil ab yool ci ludul mu di ko màndaxe. Mooy weeru koor dafay weeru muñ. Sunu borom li mu wax ci kuy muñ mooy ak payam du doon lu ñuy nattale mbaa ñu di ko peese. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin. Moom dëggal gu mu dëggal muñ googi ci weeru koor ak jafandu gum ci jafandu, dem na ba woon ne nu moom la Yàlla doon dige jëmmal na ko ci moom, muy yuusilu lil ajra bila misaani, muy Yàlla dana ma andil sama yool ci weeru koor ci lu dul mu di ko nattale. Moom shahru ramadan weeru mbégte la woon ci moom, di doon ci moom it weeru xéewal. Mu doon lu ñu war a jàng, ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni koor moom ab nattu la ci ñoom, ba ci bu ñu koy séentu ci séentu bu jëkk bi dañuy am xememteef mu bañ a feeñ ci séentu bu jëkk bi. Loolu lépp nag ci gan guy ñëw nga waroon ko yàkkawliku, waroon ko woon kanam gu leer, mu mel ni bu agsee ci kanam guy ñëkk ci la lay fekk. Loolu war nañu bàyyi xel ni du jikkoo ju ñu war a ànd ak weeru koor. Ñu jànge ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom weeru koor mbégte la woon ci moom, weeru koor weeru xéewal la woon ci moom. Mi ngi taalif benn xasida di ko gàttandoo weeru koor. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Yow ngën ji gan, gan gi nga xam ne andil na ma mbégte ak i xéewal. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Gan ku ko masaan am boo ko ne ahlan te mooy yellale naa la ak dugg, wa sahlan jàpp ndalal naa la ak jàpp ndal, wa tarxiiban yaatal naa la ak yaatal. Benn boo ci waxoon gan rek dana doy sëkk ni yàkkaw li nga ko, yaatal nga ko, te bu dugg see xelam dana dal. Moom mu boole ñett yépp muy ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Nag dolli ci ni yooyu yépp nag amutub lim, amutub yemukaay, jamono bu ne maa ngi lay yaatal. Mu ne ko laasilta dayfan kariman zairan abadan, Yàlla boo dañ di gan gu tedd di nu siyaare si abadan, mukarraman bi xira taaati wa sadadi. Jamono bu ne it ñu fas la yéenee teral ci berndey topp Yàlla, berndey ay ak njub. Muhazzaman, mu ne ko Yàlla boo dañit di ku ñu màggal, inda rabbin la sharika lahu, Yàlla boo dañ di doon ku.
Ñu màggal fa Yàlla mi nga xam ni kenn bokkul ak moom dara ci ak nguuram. Wa inda ahli tuqaa, doo dañit di ko ñu màggal fa ñoñ ragal Yàlla ña, wala ilmi ak boroom xam-xam yi, war rachadi ak ñi nekk ci ak njub. Ni ko weer nga woo xam ni Yàlla màggal na la, waaye it ñi amuk ragal Yàlla ñëpp màggal nañu la, ñi am xam-xam ba xam dara ci say ngëneel it màggal nañu la, ñi am ak njub it màggal nañu la. Kon loolu mi ngi ko wax ci njëlbeenu xasida goo xam ni daf koo def di ko gàttandoo weeru koor, waaye ba mu demee ba weer wa di jeexit mu def ak xasida goo xam ne daf ko gunge, tàmbale ko ci yaadal bushaaraati, yow weer wii di borom mbégte yi, bil aayaati wa suwari lishhad bi kaw niya abdal muhsini suwari. Mu ne ko yow mii di weer wii di borom mi mbégte, yow mii weer wi nu andil ay aaya, andil nu saari alquran, na nga ma seereel ni jaamu Yàlla laa mi nga xam ni mooy rafetal bindub nit ñi. Kon moom kenn du sikk ci jafandugum jafandu woon moom Cheikhul Xadim ci makaarimul axlaaq, jikko yu rafet yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dañu ma yónni ngir ma mottali ko, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni karamul mar'i diinuhu, lii teraanga yi nit mooy diineem, wa muru'atuhu xaqluhu, lii mbañum rus ci nit mooy xelam mu rafet, xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus, wa xasabuhu xuluquhu. Askan nit ñi dañu ko daan xantewoo, kenn ku ne di xantewoo ni ci askan sàngam laa bokk, di ko ndamoo, waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di siddiit gu rafet gum bokk gu kenn mënta gàkkale mooy jikkoy boppam. Kon jikko mooy li ëpp solo. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee jàngal nanu ni moom sukkandikuwul ci askan, sukkandikuwul ci genn pàggute fu àdduna, waaye la mu jafandu sukkandiku ca mooy diine. Loolu it war nañu ko jàng ci moom ci njëlbeenu weeru koor wi, mu doon njàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak sunu dund. Moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb, day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir. Buñ ne nit ki am na diine, loolu doy na aw tagg, ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir. Dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet te du sunu boroom ci diine la ko jaarale andil ko nit ñi. Kon lépp luñ gis muy li luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine, jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la, te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko bu muy jikko bu rafet. Benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde islam, xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp. Ma di ci nettali ni maa ngi dem benn bis Europe, maa ngi dem Espagne. Yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte, waaye xale bu ma fa fekk nga xam ne xaj na ay atam wërte weesu 15 at mbaa foofu lay toll, waaye yar ba mu jóg won ma ko, nga xam ne dafa bàyyi mboolem lu mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg, ma wax ko ko, mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj. Yar boobu daf ma yéem ci ñoom lool. May wax ni dafa mel ni ni ma leen gise ci ab yar, danoo jëkkanteeg ñoom diine ji nun di ko jàng ci suñuy làmmiñ, ñu jëkkanteeg nun ca jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci seenu làmmiñ. Loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax, waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon, te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek, jikko boobu diine moo ko fi andi. Moo xam nag nitu diine ki yor na ko, ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk, Wala keneen ku dul nitu diine yor ko, ñu xam ni kon daf ko sàcce ci niti diine yi, te niti diine war dañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcce ci ñoom, ñu war ñu jël ko delloosi ko, teg ko palaasam. Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp Ramadan la, mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la, bisam yépp. Mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor, te bu weeru koor doonee sangub weer yi, guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën, guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp, muy laylatul xadri. Te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadr la. Jaa'ilu umri ka layaalil xadri, mooy sunu boroom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke. Te xam ngeen ni laylatul xadri sunu boroom ni mu ko waxee ci alquran, wàcceel ko saaru boppam, dafa wax ni genn guddi googu moo gën 1000 weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli. Kon ku am tawféexi dajee genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu Yàlla, am nga tawféexi mel ni ku dund 80 at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuubaa ci may gu ko Yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak boroomam, dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp, dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri. Ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu Yàlla, def ko mu doon ab dundam, def ko mu doon bànneexu bakkanam, mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko Yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaamu ko, waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam. Sunu boroom leeral ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wërsëg yi nit ñi xënte woo, mu leeral ca ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Te Sëriñ Tuubaa dana ko waxtaane lu bari, dana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom, ndax li leen war mooy ñu jaamu Yàlla. Sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam mooy wërsëgu doomu aadama bi, waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu Yàlla ñu sàggane ko, la sunu borom warlu ñu tollu ñu di ca kër kër di ko luñutu fu ñu toll. Moom mu ñëw jàngale ni nit war a ànde ak boroomam, muy jox léppam Yàlla, féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna, bànneex boobee lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu Yàlla gam daan jaamu, ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom, bis yépp ayit la ci moom. Moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari iidu, mu ni samay guddi yépp Yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr, waaye sama bëccëg yépp it feet la. Makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottali si ko. Soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nangam, du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nangam. Buñ ko masaan wax ni ko nit def na nangam, du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam. Moom jikkoom yu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu, ëpp na loolu. Kon dafa jubal nit ñi, gindi leen ba ñu teg ci tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet. Àgg na ci buñ ko nee nit a wax nangam muy lu joonu, du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam. Buñ ko nee nit a jëf nangam te muy lu joonu, du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nangam. Waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam, ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam. Loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom, bu boobaa dana seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxe bu ëllëgee.
Loolu yonente bi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis, mbaa mu jëf ko ci ay melokaan, mbaa nit def ko mu ba ko ca, te loolu la ñuy tuddee sunna, lu mu ci doon rek aw dégginam la wum dégg ci alxuraan. Waaye alxuraan ci la Yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi, ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi, lépp lu mu bëgg a tere nit ñi it mi ngi ci biir alxuraan jooju. Ndax bu ñu seetee xisatu Xaatib ibnu Abi Baltaa, kenn la ci saxaaba yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka. Xaatib ibnu Abi Baltaa bind bataaxel waa Makka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bés sàngam, ngeen bàyyi ko xel. Waaye Yàlla mi dara umpul yabal Jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji. Yonente bi yabal ñaari ndaw, Sayyiduna Aliyun ak keneen, ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa, jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa, bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko. Ba ñu demee ci béréb boobee, jigéen ja ba ñu ko fa fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor. Mu ni leen yoruma ab bataaxel. Ñu ne ko yonente bee ko wax te du fen, boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi. Bi mu xamee ni këfuñ, mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon, génne ci ab bataaxel jox leen. Biñ ñëwee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Xaatib ibnu Abi Baltaha mu ñëw teew. Bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg. Biñ jàngee bataaxel bi mu dégg, Xaatib mu ne ko ana lu waral loolu? Mu ne ko Xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma, duma am naa feq, ni ma jàppe woon diine tey laa ko ko gën a jàppe, ni ma gëme woon Yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme, waaye dadi dama Makka dama faa doon ab doxandéem, umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa, te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñoom ñëpp dañ faa am ay mbokk, njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral. Ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu man maa aaral sama njaboot, loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir serale ko seen xol, waaye duma ab yëfar. Foofu Omar ibnu Xataab jóg, dafa doonoon ko tàng diine, ni yonente bi kii ab naafeq la, bàyyil ma rey ko. Yonente bi ni ko déedéet, kii mën a tuta naafeq ndax ci waa Badar la bokk. Daal ni ko xanaa xamuloo ne Yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni Yàlla dal na mbaa Yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu it am rëcc lay doon, te bu boobaa Yàlla dina leen ko jéggal. Waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa Yàlla woon muy waa ahlu Badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki, waaye nit du déclaré def lu ko neex, wax lu ko neex, fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa Yàlla nañ ma wax ji du mujj fenn. Loolu ku ko wax ci sa xalaat bopp nga koy teg, waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofi aaya boobu bi loolu yi amee muy xisatu Xaatib ibnu Abi Baltaha. Li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo, te moom noonu la daan doxe, dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam, waaye da daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam. Waaye loolu ma ni daf ko sukkandikoo ci alquran, ndax Xaatib ibnu Abi Baltaha bi mu defee loolu yi, ya sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon, néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaha lu tax nga def nangam ak nangam, déedéet. Dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu, dafa wax ak mbooleem ñi gëm, mu doon dërs boo xam ni Xaatib dana ca jànge, ña jamonoonteeg moom danañ ca jànge, waaye képp ku ñëwaat ci adduna te gëm diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu, muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kapp. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya. Muy wax ak ñi gëm ni leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon, bu leen leen jàppe ay péete di féete ak ñoom. Tulquuna ilayhim bil mawadda, ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox. Wa xad kafaru bi ma jaakum min al xaq, te yéen day li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci Yàlla, ñoom dañu ko weddi, ngeen bëgg leen a féetewoo.
Di wut ci ñoom ay xarit, te dëgg gi ngeen am amu leen lu dul moom, dañu ko weddi. Yuxrijuuna rasula wa iyaakum, ñooñu nga xam ne ñu génne yonente bi ba mënatut a nekk këram, ba tax mu gàddaay, bundu xataal ko, bundu xataal leen, ñooñu warul leen a wuutati ak cofeel guy dox seen diggante. Yuxrijuuna rasula wa iyaakum, te dara waralu ko lu weesu an tu'minu billahi rabbikum, mooy gëm gu ngeen gëm Yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen. Kon nag bu leen sàkku ti ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete. In kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa btigaa mardaati, bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm, bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni dañoo weddi dëgg gi leen Yàlla andil, génnee seenub yonent, génne leen. Sunu borom ni ko ni leen tusirruuna ilayhim bil mawadda, yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ak ñoom, waaye nag na ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum, li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp day xam naa ko, dara ump ma. Waaw, waaye nag mu ni wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawaa sabil, loolu yi day ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa, wàcc na yoon wu jub wa. Mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax, ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa. Loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran, jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp, ay waxam, ay jëfam, ay jaar-jaaram, ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ci béréb bu mu fekk mu raaf fa, ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ni ci bidaa nga nekk. Sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu, muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Bachir dafay nattali ci Minanul Baaxil Xadim ni Sëriñ Tuubaa daana def, bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit, daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal, waaye bu ko séenee te waaja gisu ko, da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcceel. Waaye ci war war gi mu war ci moom mu digle lu baax, di tere lu bon, di jubbanti nit ñi, lu dul noona mu ni leen du noona, dana tax dana dajale mbooloo. Waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo moome, mu waaraate, jajjaate, waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal, ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom. Muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale, muy doxiinu Yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale, muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi. Noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari. Lu jël nañ ko ci Anas ibn Malik, ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, am na ñu ne 7 at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam, mësuma ci ni lu tee nga def nangam. Des na ci dégge sax ni Anas neex naa àndal, waaye nag lañu ci gën a dégge nag mooy kamu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge, kilifa gu ne it dana ci jànge. Kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal, waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ko yëlif. Makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko. Kersa ci la bokk. Kersa, yonente bi dafa wax ni kersa ab sël la, aw sël la ci sëli ngëm. Yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa. Nit ku amul kersa amul ak ngëm. Yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee, kon nit ku amutum xel du mën a am diine.
Ci tomb bu mujj boobu rek, muy ci ni ku amutum xel du mën a am diini, lu baax lépp ci am xel lañ koy amee. Danañu taxaw tuuti jàngat ko, ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji, dañoo dund wax ji, dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel du mën a amu yiw, te aw yiw mooy diine. Kon ba ci diine, nit ku am diine xelam mu rafet lay tekki, waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw. Mu tàmbulee ci nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal. Loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rek moo koy andi. Ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara. Ndax nit bu xoolee ak lottam, ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam. Nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb. Bu xoolee loolu, xool lottug boppam ci dégg boppam, xool lottug boppam ci man boppam, am xelam dana ko puus ci mu xool moroomi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp, xool seenug lottu ci mbiri keneen. Ndax nit bu fekkee am xelam rafet na, dana gis ni ku ne rek nit ñépp rek ñoo tolloog moom ci tolluwaayu lottu ci seen mbiri bopp. Loolu bu ko nit gisee dana ko yóbbu ci mu xalaat doole jum wéeru joo xam ne bu ca wéeroo du daanu. Bu xoolee kanamam doole jum war a wéeru it du gis lu dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ni mooy kenn, mooy kii aji not, moo bind mbindeef yi, di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekkal, fekk amuñu woon mu amal leen, jël ci feppi suuf def ko mu doon doomu aadama buy dox am xalaat. Noonu mu ko defee day dem ba nit ki ñàkk dootu amati. Nit ki boo amee am xelam di settantal yooyu yépp, lim koy joo mooy wéeru ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan. Dara mënta am te àndu ca, dara mënta nekk te àndu ca, dara mënta sax te du moo jublu mu sax. Bu boobaa am xelam dana ko puus ci mu wéeru ci Yàlla moomu, wakkiirlu ci Yàlla, joyal ay mbiram ci Yàlla. Moo tax yooyu yëpp ay jàngale la yoo xam ne Alxuraan moo ko jàngale. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin. Am na ci muminu aali Firawna, nit koo xam ne ci jamonoy Firawna dafa gëm Muusa te di ko nëbbu, moo waxoon ni wa ufawwidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Loolu nit ki bu xamee noonu boroomam, jàppee noonu boroomam, xamee noonu kàttanu boroomam, xamee noonu lottuk boppam, xamee ko lottuk doomu aadama yi, dana ko joo ci mu wéeru ci Yàlla dëgg-dëgg wéeru. Lu muy sàkku mu sàkku ko ci Yàlla, lu mu ragal mu sàkku ci Yàlla mu jañal ko ko. Dana ko yóbbu ci dootu sàkkooti ci mbindeef lenn, dootu geestu mbindeef ci dara, wala boog saa buy xool nit daf koy xoole bëtub yërmande akuk ñewant, xam lottuk doomu aadama akuk doyadeem. Bu boobaa taxawaay bi muy bëgg a taxaw diggante moom nit ñépp mooy taxawaayu dimbali leen, waaye du doon taxawaayu sàkku ci mbindeef dara, mbaa muy yaakaar ci mbindeef dara, mbaa muy xaymeem ci mbindeef dara. Loolu tawhiid la boo xam ni war nañu ko jànge ci dundub Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam. Ndax nit doonte gis nga ci kaw ne woomal na, mbaa nga gis ci li ngay gis yow ci sa gis-gis bu gàtt ni am na xam, mbaa nga gis ci sa gis-gis bu gàtt ni am na ak ñaw, boo xoolee ba ca biir da nga gis nit ku lottu la, nit ku ñàkk la, nit ku umpale la. Da ngay wax xam ni doomu aadama ku lottu la, doomu aadama ku ñàkk la, doomu aadama ku umpale la. Te yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ni sunu borom daf ko saxal ci Alxuraan, saxalal ko doomu aadama. Bu dee xam-xam, sunu borom lim ci wax mooy li ma leen andil ci xam-xam tuuti la. Kon li nu Yàlla andil ci xam-xam Jaare ko ci yonente yi tuuti la, te yonente yi lañ ca xamle tuuti la ci nit ñi xam, la ca ña ko jamonoon teeg moom xamoon tuuti lañ ci jàllale, li ci agsi ci noonu tuuti la, li ci tuuti jooju agsi ci noonu tuuti lañ ci dégg, tuuti jooju ñu ci dégg tuuti lañ ci jëfe. Loolu boo ko xoolee tàmbalee ko ca kaw ba ca suuf, da nga ci xamee lottug doomu aadama, xamee ci manqué teg doomu aadama, xamee ci tëleg doomu aadama. Ba tax na bu fekkee borom xel mu ñaw nga, daf lay joo ci nga gëstu dëgg-dëgg Yàlla, seet noo wéeroo ci moom, seet noo jafandoo ci moom. Loolu mooy tawxiid bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon, moom la ko Yàlla yónnee woon mu woo ko, woote ko. Tawxiid boobu moom la saxaaba yi déggoon ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci mel ne Abubakar, waxuma la muy sàkku ci mbindeef dara, waaye àggoon na ci bu waree ci kaw gileemam, Yàlla dogal yar ba wadd sax, du wax nit ni ko jottali ma sama yar bi, day wàcc jëlal ko boppam ngir moytoo laaj nit ñi dara. Bëgg nit ñépp li muy seq ak ñoom mooy Yàlla lay seq ak ñoom, waaye ba ci jot li ma yar bi sax du ko seq ak doomu aadama. Loolu ab tawxiid la boo xam ni yonente bi moom la jàngale woon, saxaaba yi dégg ko daan ko dund ba am na ci ñu ci àggoon foofu. Tawxiid boobu moom la suufi yu mag yépp déggoon. Loolu moo waraloon lépp lu ñu am ci àdduna doyloo ko, doyloo Yàlla bu wóor, doo leen seen ñu yëngatu ci dara mbaa ñuy xëccu ci dara lu dul lu neex Yàlla. Doo leen seen ñuy yëngatu ci dara lu dul jéem a xam la neexul Yàlla ñu di ko jéem a moytu seen kem kàttan. Doyloo la ne ca loxol seen borom. Waxuma la sax ñuy seet la nekk ca loxoy nit ñi, waaye li ci seen loxo sax duñ ci am siqa, duñ ko doyloo ngir danañ xam ni nit ki amul dara, mënul dara. Ki nga xam nag dem na ba li ci loxoom sax doyu ko, xoolut lam yor, la fa Yàlla képp lay xool ngir xam lu ñàkk gu loolay ñàkk a jeex ak xam gum xam ni lépp lu mu yor day jeex. Loolu moo waral ñu doyloo la nekk ci loxol Yàlla ba fàttali ci seen loxo, fàttewaale la ci loxoy nit ñi. Loolu yóbbu nit ñi ci ñu am ci ñoom cofeel ba àttan lépp lu ñu amati mën a ñëw sotti leen ko. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mas a laaj ne ko nu may def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma? Mu ni ko boo dëddoo àdduna Yàlla bëgg la, waaye nit ñi boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. Kon nit ñi seenu cofeel mi ngi takku ci nga bàyyee leen la ñu yor. Sunu borom it ak cofeelam mi ngi ko tënk ci nga dëddu àdduna te jublu ko moom ci jëmi boppam. Kon ñooñu ba ñu wéralee seen diggante ak seen borom ci jafandu ca bu wóor a wóor, moo waral Yàlla sopp leen, def ak cofeel ci xoli nit ñi, nit ñëpp mën a jël lañ am ñëw sotti leen ko ci lu dul seenu sàkku, ci lu dul seenu bëgg, ci lu dul seenu bàyyi xel. Kon loolu mooy déggin wi suufi yu yi déggoon. Am na ci ku def ay bayit di wax ni laa taxda'anna li maxluqin ala tamain fa inna dalika naqsun minka fi diini. Bul toroxlul mukk mbindeef ngir xemeem goo xemeem ci moom dara, ndax loolu dafay mànkil diine. Daa cay teg ni wastaxni bi diini an dunyal muluki kama staxnal muluku bi dunyaahum an diini. Na nga doyloo diine, bàyyil fi buuri àdduna yi seen àdduna, na buuri àdduna yi doyloo àdduna ba soxlawuñ dara ci sa diine ji, na nga fexe ba yow itam doyloo sa diine ji ba seen àdduna boobee bu leen ci soxlal dara. Daal cay teg ni inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min al bariyati miskinu mi miskini. Mu ni lépp looy yaakaar ci mbindeef yi ak di ko mébét dey, ni ma ko mën a misaale, mi ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la, baayam la yaakaar te baayam it tanewu ko. Tawhid boobu moom mooy bi al Cheikhul Xadim déggoon, jëfandikoo ko dëppi mu wàcce ci kaw suuf. Kenn mësu koo nettalil mbaa mësuñoo dégg ci moom mbaa ñu xam ci moom mukk ni soxlaal na mbindeef dara lu dul xam-xam bi muy xamee boroomam, li muy sàkku ci xam-xam diggante ak boroomam lañ xam ci lu mas a ittewoo ci nit, waaye leneen mësuñ koo xam ci moom ci lu muy ittewoo ci nit.
Mosuñoo gis mu ittewoo mbindeef ci lu dul mbindeef mu koy tegtal Yàlla. Ba ci buur yi àdduna yi, gis-gis bi mu amoon ci ñoom mooy luñ nuru nuru ñu am kàttan rek, ñu néew doole lañu. Kon xam gum xam ni ñu néew doole lañ, seen mbiri bopp sax tëna leen, moo taxoon xalaatul di fab ay mbiram di leen ko wéer. Moom gis-gis boobu la amoon ci buur yi àddina yi. Moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, ñu jox ko, ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu doon ab àttekatam nga féete fa. Buñ demee ba gis loo xam ni dañ koo war a woy, nga woyal ko ko. Mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul Yàlla mbaa ab yonentam. Ca la waxe xasida gu yéeme googu muy xaalu liyar kan li abwaabi salaatini. Mu ne ñi ngi may wax ne ma jàngal jëm ci bunti buur yi. Taxus jawa isa tuxni kullama xiini. Boo ko defee de da nga am ay may yoo xam ne dana la doy doy ci waxtu wu ne. Waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Man leen man de sama borom doy na ma te doyloo naa ko. Wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine. Daal ca teg ni anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin. Nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni lottu nañu ci seen mbir bopp kem lottuk miskin yi. Aw kayfa yab'asuni hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Wala bëgg poñetum àdduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la, ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante. Noonu mu daan doxee, loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibeem, jikko jooju it la leen daan yare. Ndax Sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim ni Sëriñ Daru Asan Njaay wax na ko ni ko diir bu ma jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam. Lu may digal rek ak jaamu Yàlla lay doon. Ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu Yàlla lay tekki. Ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk. Lu ma digal rek bu ma ko xoolee ak jaamu Yàlla lay doon. Ma xamee ca ni kon yoonu murit mooy ak jaamu Yàlla rek. Sëriñ Tuubaa dinañ jànge ci moom ak dëggu. Dëggu dafay lu am solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax, te mbaax mooy yóbbu nit aljanna. Wax na nit du dañ mukk di dëggu, di nattale ak dëgg, ba danañ ko mujj bind fa Yàlla mu doon fa siddiq, jàppe ko siddiq, te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca karneb dëgg ba. Bu doonoon njoomte sax, njoomte dañ koy jàppe dugal ko ca karneb dëgg ba. Waaye daan moytandikuloo fen, mu ni fen na ngeen koy moytu, ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore, te kàccoore dafa yóbbu nit sawara. Nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab, nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp ne dafa juum wax dëgg, waaye dafa jublu woon fen. Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu, mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf. Xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw. Dëggu ci wax, dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon, mu am fa juróom-ñaari at. Dëggu gum dëggu, lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dundub addunaam la ak dëggu gum dëggu moo ko sabab. Ndax bañoon na lu dul noona, wax lu dul noona, bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee at taqiya ci diine, nga xam ne diine nangu na buñ la naree bundu xataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg, nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol. Nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddil, mën naa wax ña koy weddiloo ni leen weddi naa, wax ko ci aw làmmiñam te àggul ci ab xolam, du ko wàññi dara. Waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon, Moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona, ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk, ndax la muy xool diggante ak boroomam moo ëpp ci moom ab dund, moo gën a foor ci moom dund. Te dund, nit ki lu mu jaayee ab dundam rek, loola foor na ci moom. Moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatub dëgg moo waral ñu exil ko, yóbbu ko Gabon. Mboolem bu ndoxataal bu ko tubaab yi def, ak dëggoom moo ko sabab. Waaye nag da di dëgg du indi lu dul aw yiw, ak donte indil na la luy niru aw ay, aw yiw rek lay indi, ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam, woo ay du aw ay. Waaye fenit du indi lu dul aw ay, donte aw yiw la la indi ci li ñuy gis ci kaw, wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam, yiw woowee du aw yiw. Kon nit ki dafa war a jàng dëggu, ak donte da cay gar bakkanam ci la muy dëggu. Loolu mooy dëgg dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa, war koo jànge ci ay melokaanam, war koo jànge ci ak gëmam Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko: "Wa'lam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axtaaka lam yakun li yusibaka." Nit ki bu amee, bu ak ngëmam àggee ci mu xam ne lépp lu ko jot Yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk a jot, dana sax ci ak dëgg, jéem a wér ci lim nekk. Nit ki bu xamee ni lu ko mooy Yàllaa bindoon ni lii du ko dal, waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko, bu fekkee tawhiid boobu nekk na ci moom, mu gëmee ko noonu, dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daan Yàlla mën na ko ci fekk. Ma ni Sëriñ Tuubaa, loolu dañ koo war a jàng ci moom, muy dëggu googu. Ci mujjug njaareem, Sëriñ Basiiru mi ngi nuy nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ni dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab bi, waaye mbokk yëpp takkutoo ne nañ jàppale suñ mbokk, ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ, te mbokk yëpp takkutoo nañ jàppale kee ba mel ni ñoo nekk ci dëgg. Waaye tubaab bi, ci jikko yi mu xamoon ci Sëriñ Tuubaa ci ak dëggu, da leen ni jëmmi Sëriñ Tuubaa moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk bi moo nekk ci dëgg, bu boobaa danaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg, ma bàyyi li ma jàppoon. Waaye ba ñu demee ci Sëriñ Tuubaa, bañ ko ko waxee ne ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bundu xataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam, sëriñ bi dañu leen du ma seere lu ma xamut, du ma seere lu ma xamut la leen wax. Bi mu ne du seere lu ma xamut, ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ. Waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru, da leen ni mbokk mii dafa jege Sëriñ Tuubaa ci ak mbokk, te Sëriñ Tuubaa gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne rusati nañoo yëkkati si diitug jaam, te kii jege na ko jege koo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def, te rusati nañoo def lépp dara lu koy naqari, ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu nu leer ci ne wax dëgg ñoo ko tooñ, waaye moom defut lu dul noona, waxu ko. Léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Sëriñ Tuubaa ci nooni boppam sax danañ nangoo ñëw bàyyi ab àtte ci loxoom. Mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jànge ci moom. Jëmmi Sëriñ Bachir ci boppam di nettali ne moom itam ay taalibeem da ci am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon. Nee na biñ ko woo mu war a wuy ji, dafa dem ci Sëriñ Tuubaa wax ko ko, waaye sëriñ bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax. Nee na ba ma demee jafandu ci baat boobu ma waxoon, lañ ma laaj te xawma ko, ma ne leen xawma ko, loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu waroon a am. Kon Sëriñ Tuubaa, ci occasion weeru koor wi danañ ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu, muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañum rus ak bañ a gàcceel nit ak neex a àndal. Yooyu yëpp nii dañ ciy occasionné ngir jàngale ko ci ay jikkoom ngir nit ñi war koo mën a jariñoo. Kon ñu daaneele xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def, tënke ko fi shahri ramadana aama alsasin. Mu wax ni sunu boroom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi, mbég li bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngir jot li leen mbégte moom yi. Bashara Allahu tabaraka wa taala Zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi shahri ramadana hama alsasin, muy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay gi, ci la defe woon xasida gi, wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor, mbégte ma mu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko. Mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. Mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu, ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib, bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu. Kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko. Daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fil xubur, danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel, wa fil qiyaamati, ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir, lu bàyyikoo ci Yàlla mi aji woomal, Yàlla mi aji rëy. Teg ca ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahul qaa'imin. Wax na ne suñu borom day seereel na ñiy woor weeru koor di taxaw guddi yi, seereel na leen ngërëmam. Nga xam ne kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko, ginnaaw sunu borom seereel na ñi koy def ngërëmam, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku, ndax wa ridwaanu minallahi akbar la Alxuraan wax. Mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi, sunu borom seereel na leen ngërëmam. Kon loolu ba tey wenn bayit la woo xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor, ndax ngërëmul Yàlla loolu yi Yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil nu mu boole nu ca. Yàlla na nu ci Yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Xadim. Mu tekki ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira. Mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon, lu baree bari lay doon fa Yàlla, danañ am seeni mébét yiñ mébétoon ci àdduna yépp it ànd ak daraja alaxira. Rudda li xayrihim xasaabu naari, mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi, sunu boroom dana leen sorilal mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinar. Rafaahum bi ramadan rafiu, Yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci biir weeru ci weeru koor. Nafaahum bi salawaati nafiu, dana leen jariñ julli ya ñuy julli ci biir wooru koor wi it sunu boroom dana leen ca jariñ njariñ li gën a màgg. Madda lahum munan nufuusil baaqi, mun Yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan mébét. Zul aradina sabi wa tibaax yi, te Yàlla moomu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi, mooy borom juróom-ñaari asamaan yi. Diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxoo ana assawmi bimtinaani, mu ni nganale ga sunu boroom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonob koor ba nit daan woor. Ajru alladi maa indahu laa yanfadu, munu yoolub Yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jeex mukk. Ajrun kabirun, yool bu rëy rëy la boo xam ni maataraahu nafadu, ak jeex du ko gaar. Nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni, mu ne njariñul weer woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi, muy gàcce gi àdduna ak alaxira, dana leen fegal it ñaari sawara yi, muy sawara àdduna ak alaxira. Teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama, jaamu ngeen Yàlla mi nga xam ne ku tedd la, mooy ki gën a tedd, jaamu ngeen ko ci ngën ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga. Ilaa siwaakum tantahi niiraan, kon na ngeen gëm, na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafanu ngeen ci di weer weeru ker. Yowmal qiyaamati kadal xusraan, naka noonu pertement yi, kuy perte yaay perte, waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko, yéen perte moom mucc ngeen ci. Malaktumu nufuusa fi nahaari, Yàlla dimbali na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi, waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari, ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon de, feneen lay jublu fu dul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor. Abwaabu jannaati naimu futtihat lis saaimina, wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor, wal jamiun fatahat, mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeel ñooñu. Lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi furhataani bittiqaa'i, yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte. Mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeek moom, mel ni mbégte ma ca des nag Bu ngeen demee ba dajeek seen borom, da ngeen dajeek moom. Waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim, da ngeen xam nag ne seen borom day ku tedd la. Wa anna indahu ujuran la tarim, da ngeen xamit ne am na yool yu dul jeex mukk, ay pay yoo xam du jeex mukk. Shakartumullaha ala shahri siyaam, sant ngeen seen borom ci woor weeru koor. Sa tadxuluuna jannatan duna iyaam, da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib. Kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégale ñi ko daan ziyaare si ci weeru koor ak ñi ko siyaare si wut sax, ci jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, ñépp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor, farlu ci di ko woor. Ma daaneele ko waxtaan wi ngir bëgg ñu def ko mu di sunub yóbbal ci jafandu ci weer wi, te fonk ko, te wormaal ko, te réyal ko. Su ni sëñ Bay Jaxate waxe nag, muñ ku muñ ku muñul doo ko man. Kooree njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla, gëm yonen ba, seenu ca pay. Yàlla nu Yàlla boole ci ñi ko gëm ngëm gu dëggu, Yàlla nu Yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu, Yàlla nu Yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seenu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله.